Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi séenu weer wu sell, weer wu màgg, weeru alquranul karim, muy shahru ramadan al mubarak, di weeru koor. Moo tax tey ñu bëgg ci tàmbali waxtaan. Weeru koor dafa laaj ay wàccaay. Jullit bi waajal weeru koor ni mu ko war a waajale, ci yokk ay yiwam, tàggatu. Waaye weeru koor ñëw, mu mel ni dara xewul, nga yemale ko na ngay dundee ca yeneen weer yi. Loolu, mbokk yi, jullit ëpp na loolu. Jullit na waajal weeru koor. Bu ko defee it, soññi képp ku ci ak ku amoon bori koor, nga gaaw fay la nga am ci bor, nga fay ko. Ñàkk fay say bor koor de ba beneen koor fekk la fi te ak càggante war ko, waral ko, am nga ci bàkkaar, te du tax it bor yooyu wàcc la. Ne boo wooree koor gii teew ba noppi, bu jëndee ca koor gi, bor yooyu nga amoon du tee mu ngi sa ndodd, da nga ko war a fay. Te boo koy fay it, daañu la alamaan bés boo ca fay nga génnee mudd lu suur miskin bés boo fay rek. Loolu ndax sàggan bi nga sàggan fayoo say bori koor ba beneen weer fekk la fi. Bu dee nag càggante waru ko, waralu ko, da ngaa yéex a fay rek ci xëy na da ngaa nekkoon ci tukki wala ak feebar daloon la wala yeneen ci ngant yi ba beneen koor fekkaat la fi. Su boobaa it taxut bor yi wàcc la, waaye boo wooree koor gi teew ba noppi, buñ ca génnee nga fay say bor yooyu, da ngay fay rek, du ànd ak benn alamaan, ndax la waral yéex a fay gi du sa sago. Kon góorgóorlu leen, mbokk yi, ci gaaw fay bor yi balaa beneen koor di ñëwaat. Kon shahru ramadan mu ngi noonu di weeru koor, muy weer wu tedd lool, weer wu bari ay yiw, bari ay ngëneel lool. Yàgg nañ ko fi di waxtaane. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim ñeenti kuréel yi nga xam ne àjjana da leen di namm, day tàqamtiku ci ñoom, boole na ca ñuy woor weeru koor, ndax ñeenti lañu: mooy ñiy jàng alxuraan, ak ki wattu làmmiñam ci ay mbóosóor, ay caaxaan, ak kiy joxe ñam, kiy leel aji xiif. Waaw, ki leen ñeenteel mooy kiy woor weeru koor. Te wax na ne it bu weeru koor ñëwee, iza jaa ramadaanu futtihat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Su weeru koor ñëwee rek, dañuy ibbi buntu àjjana yi, tëj buntu safara yi, jëngi saytaane yi. Luy dal nit ci naka sa dul noonu ci weer wi, kon dañuy jàpp ne bakkan mën na ko yóbbee nit, waaye seytaane doole jëm amul bu dul weeru koor, bu weeru koor ñëwee du am doole jooju, ndax dañ koy jéng. Waaye gis nga li xiif di def ci yaramu nit ki, nga xam nit ki di lekk bés bu ne bëccëg gi ngay lekk rek, loolu sax am na lu muy wàññi ci sa wér-gi-yaram. Moo tax koor sax ni muy dundalee ruux ak yiw bi ci nit ki am, terewut it koor noonu la baaxee ci santé, noonu la baaxee ci santé. Nga xam ne lu baax ci wér-gi-yaramu nit ki la. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala baaxee ñu ko ngir ñu koy def. Bu ko defee nag, mbokk yi, weeru koor sunu Borom tabaraka wa taala mu ngi ko farataal ñaareelu at ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu gàddaayee jóge Makka jëm Madinatul Munawwara.
Ci ñaareelu at bi ci la suñu borom tabaraka wa taala farataal weeru koor. Ci aaya bi muy ba'da auzu billahi min ashaytaani rajim, ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Suñ boroom tabaraka wa taala nee na yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañu ci yéen koor comme ni ñu ko farataalee woon ci xeet yi leen fi jiitu, ndax ngeen ragal Yàlla. Comme ni ñu ko farataalee woon ci xeet yi leen fi jiitu nag, tekkiwul ne ñoom dañoo amoon Ramadan, déedéet. Xeet yi jiitu woon daanañu woor weer bu nañu woor ci 3 fan. Yonent Yàlla Aadama ayaamul biidi, yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ayaamul biidi la tànnoon doon ko woor, mooy weer bu ne mu tànn ca 13 fan, 14 fan ak 5. Loolu mu ñu tuddee ayaamul biidi, moom la Aadama doon woor. Waaye soxru Ramadan moom sunu borom xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko baaxee. Mu ne nag weeru koor boobu ñu farataal ci yéen ayyaaman ma'duudaat, ay bis yu ñu lim la, mooy bis bu ñu ko mënee lim rek kon bis yu néew la. Mu ne kon koo xam ne ci yéen koor daa ñëw fekk mu am ngànt, benn daa feebar wala mu ne ci tukki wala ci yeneen ci xeeti ngànt yi, na leb jàpp yeneen bis bu ngàntam loolu dañee mu fay. Aay bi moo tegtal farataalu weeru koor. Am na nag ay maraaxil, ay tolluwaay moom farataalu koor, ndax almarxalatul ula, tolluwaay bu njëkk bi mooy Ashura, lendemain Tamxarit, moom la ñu njëkkoon farataal laata ñuy farataal weeru koor. Kon lendemain Tamxarit woor ko bu njëkk laata ñuy farataal weeru koor farata la woon, nga xam ne warugar la woon. Ginnaaw bi suñ borom nag wàccee aay bi ci sourate Baqara di farataal weeru koor, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu, ci leen man suuxal Ashura googu, wa baqiya al hukmu ala istihbaab, nga xam ne léegi atte bee fa nekk rek, waaye istihbaab la, moom lu ñu sopp la rek. Bu Ashura ñëwatee kum neex nga woor, kum neex nga bañ a woor, ndax lu ñu sopp la, waaye woor gi bëri na yiw ku ko man, waaye nekkagul farata ndax weeru koor man suuxal na ko. Bi suñu borom tabaraka wa taala farataale weeru koor nag, moom tam foofu marxalateeni ñaari tolluwaay la. Al marxalatul ula, tolluwaay bu njëkk bi mooy dañ doon def bu weeru koor ñëwee, ku mu neex nga woor, ku mu neexit nga bañ a woor di leele, mooy du joxe ñam. Loolu amoon bu njëkk, te moo ne kat farataal nañu weeru koor de, waaye nañ ko daan defee bu njëkk mooy ku mu neex nga woor, ku mu neexit nga bañ a woor di leele. Loolu amul bu njëkk. Loolu mooy wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taami masakin fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum. Lii moo amul bu njëkk, mooy ku mu neex nga woor, ku santirul woor it nga bañ a woor rek di leele. Donte koor gee gën nga woor, nga mën a woor, woor moo gën nga mën a woor bañ a woor di leele. Kon koor gi moo gën leele gi. Loolu amul bu njëkk. Kooku mooy almarxalatul ula. Almarxalatu saaniya, ñaareelu tolluwaay bi nag mooy fu ñu farataale wooru koor nag, muy fardu ayn, nga xam ne léegi farata la, obligatoire, force nit ki da ko war a def. Mooy aaya bii, fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Suñu borom ne ah léegi weeru koor kum fi fekkati nag na nga woor, soo mënee woor na nga woor. Loolu moom léegi fi'lul amri la, falyasumhu.
Bu weer koor ñëwatee, ku mën a woor woor, na nga woor. Sañoo mën a woor bàyyi ko fi naan da ngay leele, déedéet. Leele gi am na ñu ko mën a def. Koo xam ne weeru koor daa ñëw, mënuloo woor, nga feebar, feebar boo xam yaakaar nga ci ak jóg, nga xaar saa boo wéree nga fay. Bu dee feebar bu ñuy ragal ne kii du ca jóg, mu féetewoo di leele. Mag mi mage attanul koor, waaye nay leele waay, kooku ci ngant la, ci ngant yi la. Ki ëmb maa muy nàmpal, ñoom it sañ nañu bañ a woor. Bu ko defee, bu dee ki ëmb saa yu amee doom mën a fay, mu fay rek. Bi dee ki doon nàmpal, bu demee ba mën a woor di fay kooram, bés bu mu fay mu boole kook leele. Loolu moom Imam Malik moo ko teqale, ndax biñ ko laajee ne ko li tax ngay leele loo ki nàmpal, ki ëmb nga ne ko na fay rek du leele. Malik mu ne ëmb dañ ko jàppee feebar moo tax, te ki leboon boru koor ngir feebar buy fay day fay rek, kenn du ko sant leele. Moo tax mu Malik ëmb feebar la ko jàppee, moo tax mu ne kon ndéem feebar la rek, moom dañ koy àtte ku feebar lay am. Moom bu demee ba mën a woor, ba am doom ba mën a woor, day fay rek. Bu dee ki doon nàmpal moom day fay booleeg leele. Waaw, bis bu ne bu ñee leele gi nag mooy bis bu ne mu génnee lu suur nit, dañ koy natt ci mudd, mudd suur nit mooy libre, libre. Waaw, bu dee koo xam ne kii dafa nekk ci tukki it, moom it kasaalika sañ na bañ a woor. Waaw, bu fekkee tukki bi daf cee togg ay coono, waaye bu tukki bi amul coono nag mu woor moo gën. Loolu yaakaar naa jàngale nañ ko it ay yoon. Kon mu ngi noonu. Loolu mooy maraaxil yi doon indi ci farataalu weeru koor. Bu defee pour njëkkanteeg temps bi, koor am na ay surut, surutul wujub ak surutu sixa, mooy sart yi tax koor war ak yi tax gannaaw ba koor ga waree it mu wér. Loolu bi ci jiitu mooy koor balay war nit ki na doon baaleex. Baaleex mooy mukallaf. Koor warut ab xale. Foofu it yàgg nañ fa jàngale. Daa gis ku xër ci diine lool, koor ñëw muy jël ay doomam yu ndaw di leen forcer koor gi. Mbokk yi, loolu diine jàngale wu ko de, ñu bàyyi ko xel. Xale kenn du ko forcer koor, dañuy ragal mu jëlee ca wér gi, jëlee ca lottu. Waaw, mën nga def teg ay mooy ay kii ay yoon yoo xam ne xëy na ngir tàggat ko ca la, xaajal ko bis bi ngir mu tàmm xiif geeg yooyu. Waaye nag di ko forcer ci koor moom diine waxut loolu. Daa wute ak julli nag. Bu doon julli la hadiis ba jàngale mooy digal leen seen doom yi julli bu ñu amee 7 at, 7 ans. Bu ñu amee 10 at ngeen di leen forcer ca julli ga, bu ñu nanguwul julli ngeen bàcc bàccal leen. Li nasul xaddis la. Waaye loolu julli lañu wax. Bu doon koor moom xale bu majooru gut kenn du ko forcer ci koor. Kon koor ki mu war mooy mukallaf. Ñaareelu sart bi alxudratu ala sawmi, mooy na fekk nit ki mën a woor. Ki lottu waxoon nañ ko léegi, dafa feebar, feebar boo xam ne waxuñu comme lii xew léegi de. Fi ne gaa yi bëri daañu laqarte ay feebar. Bu koor gi ñëwee rek kenn ku ne dem di consulter sa médecin, ñi naan ulcère yeeg, ñi naan biir bi day faral di metteeg, comprimé yi mënuma ko ñàkk a naan. Kenn ku ne dem wuti sa médecin di jéem a créer ay feebar. Mbokk yi, ñu ragal Yàlla. Weer at mi benn weer moo ci ñëw, benn yoon la ci ñëw, saxu Ramadan mu ñëw nag ngay indi ay tappale yoo woorule. Mbokk yi, loolu jullit war na koo jomb. Kon feebar lañu wax, ki feebar mënu koo boole koor gi sañ na dog, kooku mënul, wax nañ ko léegi. Ki ëmb wax nañ ko léegi, ak ki nàmpal indi nañ ko léegi. Foofu it liñ fay leeral mooy fi bidaayatul xamli, mooy début de grossesse bi. Jigéen ji nekk di doo ko tàmbali ëmb, bu ko wóoree ne moom mën na woor, koor gi du ko wàññi dara, na woor.